Sa supporter yi ngay nax, bàyyi naxaate bi. Combat bi di nga daj loo xam ne mburu sax daju ko ci taal. Bàyyi naxaate bi.
20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Ki ma songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii, da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la. Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Il faut ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñeme moo gën a tàppal ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Ban mbër nga ma duma?
Maa la man. Man ki la man, man ku dul yow.
À part suñu noos de.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daal mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla naa la duma.
Salaamaaleykum, rëpp ma rappel rëpp ma.
Mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com ak Lutte Sénégalaise, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñoo ngi fi écrit Jàmbar Wrestling Académique, fekk fi ki nga xamante ne moom mooy Dame Sène ak waa Jàmbar, ñu continuer seen i entraînement ndax yaakaar naa am na combat yu leen di xaar le 15, le 14 août, diggante ki nga xamante ne moom mooy Gora Sock ak Fils de Balla. Yaakaar naa ne combat bu ngeen nekk di ko préparé ak Papa Sow Siteu, loolu moom ñëwagul, ak ki nga xamante ne moom mooy Jum 2 Boy Zil. Yooyu mooy combat yi nga xamante ne moo leen dese ci saison bi. Ñu ñëw fii fekk la fi rek nga bëre dimanche passé, ñëwaat nekk ci say entraînement comme ni ko Franc defe woon. Dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokki internet yëpp, su ko defee ñu waxtaane li nga xamante ne moo fi xew tey.
Waaw, auzubillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, di julli si yonent bi, di gërëm sama ñaari waajur, di sant sama yaay, di sant sama papa bu baax, di santaat sama papa bu baax ndax taxaw na sama combat bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Jàmbaar Wrestling, di nuyu Père Manga, di nuyu Père Ba, Père Mbartine sama manager, di nuyu coach yi fi nekk, coach Suko, coach Loto, Père Balla, Grand Yaram, di nuyu ñëpp, Ibou Laye, Papa Gueye, nuyu naa waa Jàmbaar yëpp, di kontaan si ñoom, di bëgg waat sama fan si club bi, sama 100% Dame Sène bi yëpp maa ngi di bëgg ak dooleel Dame Sène waaw.
Ok, comme ni ma ko waxee, da nga bëre dimanche passé sa diggante ak Tonnerre. Laajoon naa la ko keroog, sa diggante ak Tonnerre, bi nga jëlee avance Tonnerre, lan nga gëmoon ni wala boog sa staff loolu lañ la waxoon ni ci loolu nga gën a war a ci loolu nga war a gën a concentré ci côté préparation, xeex bi, bëre bi wala yokku doole bi, lan la wala sa staff gënoon a digal?
Waaw, combat bi teel na taxaw, taxaw na 5 mois avant koor la taxaw. Ma nekk ci ànd ak sama grand Papa Sow, ci lépp ñoo ci ànd, ci lépp, comme ni noonu préparé combat am, comme noonu la préparé combat bi, ci lépp. Amul lu may def ne àndu ci ak man, di ma ci conseil xel ci lépp lu may def, maanaam mun naa ne moom ma ko def loo ci lépp, muy contact, muy bëre, lépp Papa Sow moo laaj àndal. Waaw, bu gunge ma ci, ànd ak man ci lépp, wéetu ma ci benn yoon ba keroog suñu borom may ma si ndam. Liñ préparé rek loolu laa bëree.
Waaw. Lan ngeen gën ci lan ngeen gënoon a concentré?
Waaw, préparé nañ ci contact, préparé nañ ci yokk doole, préparé nañ tamit ci xeex bi waaw.
Ngay bëre ak mbër, ngay ànd ak koo xamante ne bëre woon nañ ñoom ñaar combat boo xamante ne bëri woon na enjeu, waaye ki nga àndal tamit daanoon na ko. Loolu lan la defoon ci yow, comme ni nga doon ànd ak Papa Sow mu bëre woon ak Tonnerre, daan Tonnerre? Est-ce que yow Papa Sow am na lu mu la yokk ci combat bi daal?
Lu bëri, lu bëri. Papa Sow bu lu combat bi rek, Papa Sow ànd ak moom dala yokk ci lu bëri, ndax tamit jikko ji Papa Sow booy ànd ak moom, waxuma la ak sport bi rek, mais ak intelligence bi mu lay yokk ci yow, day dafa doon lu bëri, da lay yee ci àdduna, dafa nekk di ko xam àdduna. Waaw, doon jàmbaar tamit, bëgg jàmbaar. Waaw, mu nekk sama lépp, du ma def dara te tàggu ma ko, lu may def dama kii jiital. Waaw, parce que tamit moo ko wane quoi, doon koo xam ne mën naa ne kii mooy suñu légende ñun parcelle, moom Modou Lo. Ñu dañoo am ay mag yoo xam ne dañuy xool ci ñoom, ñu doon ay jàmbaar, doon ñu bëgg dara, ñuy xool ci ñoom, di roy ci ñoom, ñu doon ay ndaw, doon seen ay rakk, doon seen taalibe, topp seen ginnaaw. Waaw.
Bu ñu xoolee, balaa ma ñëw ci combat bi sax, comme parenthèse la rek, bu ñu xoolee sa diggante ak Papa Sow, dafa mel ni kersa daf ci am, waaye Modou Lo moom dafa mel ni da nga ko yeb.
Non, Papa Sow amul kersa suñu diggante. Papa Sow dama ko sonal.
Mais li ngay def Modou Lo, est-ce que di nga ko def?
Mais Modou moo ma sonal. Modou man sonal ma ko, moom moo ma sonal. Modou man su ma ñëwul moom day wét, moom su ma ñëwul moom day wét. Waaw, loolu tamit di ko ñaanal tamit suñu borom defal ko jàmm, parce que tamit nit ku oyof la, nit koo xam ne koo xamul ku ne xamoo ko, mais boo xamee fréquenté si nga xam ne carrément nit kese la, nit gënu ko.
Modou Lo dëgg la, yéen a bokk parcelle, mais peut-être ci jékku-jékku leen rek am ay relation. Bi nga ko doon gis à distance ak bi nga demee ba duggante ak moom, ban différence la am?
Man ku ma bett la, parce que tamit nit Fréquenté wu ma ko woon quoi, parce que parcelle boobu demoon nu mu demee woon. Boobu mi ngi côté bi, maa ngi côté bii. Mais bi ñu demee ba jëflante laa xam ni dama mujj ma ne Modou bi dama na lakk ñu bëri. Ndax jikko bi gars yi wax ci moom ci ginnaaw ak boo ko jegee ni mu mel, c'est diamétralement opposé. Mu doon nit koo xam ne nit la, nit ku baax a baax a baax baax, nit gënu ko. Waaw, nit ku rafet xol, nit ku oyof, nit ku humble. Waaw, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex. Jàpp na si combat bu baax a baax a baax. Yëkkati xaalis bu bëri may ma, boole ma ak ay nit ñu may ma xaalis. Da ko koy ñaanal bu baax a baax. Ndax mi def wareefam ci lamb mbëru parcelles yi.
Macha Allah, loolu am na solo. Léegi nag yow keroog bëri nga ak Tonnerre, combat bi yàgg na trop, presque ngeen yaakaar naa 20 minutes wala presque 20 minutes, ah 16 minutes, kon presque 20 minutes bëri ngeen ko. Combat bu yàgg boobu, est-ce que moom nga xaaroon sa diggante ak Tonnerre?
Waaw, xaaruma ko ci woon nag, xaaru naa ci lamb ji ñu teel tàggale ko, mais tamit boo gisee mu yàgg lu ci bëri mën naan ndaamali la Papa Sow. Mais waaj demaat ci géew bi la ma ñëwoon fekk Petit Lo daanu, di ko masawu bu baax Petit Lo. Mu ñëwaat ñaaxaat ne ma sëñ bi, mu ne ma, mu ne ma dalal, joxal lamb ji cër, bul yàkkamti lamb ji, ñun fii ba suba, fii ba suba ñu lay xaar. À chaque fois su ma bëggee dem nag sama xel lay dem ci lu mu wax, fii ba suba ñu ngi lay xaar. Man comme ñu ngi may xaar kon waruma bëri erreur. Waaw.
Loolu maanaam mooy bul yàkkamti.
Waaw, bul yàkkamti, lépp looy def na nekk ci yow.
Mais gëmoon nga ni mu gaaw mu yeex da ngay daan Tonnerre?
Man moom gëm naa ni li ma liggéey mu gaaw mu yeex damay daan Tonnerre.
Est-ce que amoo mbetteel ci Tonnerre bi nga doon gis foog ni jeexal na, nga ñëw fekk fa lu wokkoon, amoo mbetteel bi?
Non, jeexalul la. Tonnerre wax dëgg rek, wax yàlla, waxati yàlla rek tax am jeexalul. Laay Pythagore wax na ma ko ni ma carrément saa yi kii bëri am na doole, te effectivement bi ma ñëwee tamit loolu laa fekk mu du am doole la. Maanaam li ma doon def yëpp lu ñu réussirul, maanaam ni poids bi mu yor ak doole ji mu yor moo tax réussirul. Pare mu doon jàmbaar, doon ko mën a bëre, parce que am na ñu mu doon doon, am na mag yi mu doon doon, duñ taxaw dëggal seen bopp, duñ ko fa xaar. Mais tamit mu doon jàmbaar, doon der, di ko ñaanal tamit moo may combat suñu borom may ko ndam, parce que tamit wax dëgg yàlla bëri nañ ba pare lépp rafet, wax dara ñaawu ci. Kon tamit dama koy ñaanal rek suñu borom dafa ko tawfeex mu amaat combat suñu borom may ko ndam pour waa parcelle.
Waaw. Yàlla may ko. Ok, loolu am na solo. Ñu gis tamit xeex maanaam favoriser wu ko dara ci làmb, say làmb bëri bi ngay gën a bëgg que xeex bi. Est-ce que amoo yaakaar ne bés sa ñàkk a bëgg xeex bi wala sa ñàkk favoriser xeex bi mën na la indil ay problème, ñu boole ak adversaire boo xamante ne dina la dóor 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 bañ toggal ay xewal?
Waaw, loolu mënu see ñàkk. Làmb moom boo ci nekkee ni mu doo xeex wala duñ la dóor, mul ñàkk. Làmb moom foog ñu lay dóor ngay dóore, parce que dóor dëkk loolu fa yoo ko tas. Waaw, boo mënee bëre mu mëpp xeex da lay sonal, te yàlla dogal ñun dañoo mën a bëre. Parce que à chaque fois dañ naan xeex bi dañuy sonal, suñu xeexee bu ñu gisee buntu pour daan dañ la jàpp daan la, duñ fa nekk dóor. Foo mën a dóoree mën fa daanee, daanee fa mu foofu njëriñ. Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Ñu ngi lay féliciter di encourager waat sa adversaire ba léegi rek, ndax keroog gis nañ mu def geste bu ama am solo, geste boo xamante ne man vraiment après combat bi laa ko gis, rafetlu ko tamit, mooy mu lay wër, caméra topp ko, mu lay wër naa ana Dame, ana Dame, ba fekk la ci biir géew bi félicité.
Sama yaram dafa daw tey suba, maa ngi koy wax sama gars yi, ma leen Tonnerre bi may wër noonu, période ma génne géew may wër, sama yaram dafa daw. Boo xoolee may wax ak moom sax nekkuma, ndax xam nga rek jàpp moon loolu. Mais tam war na ñëpp mën nañu ko, ni ko soxor mënu ko tamit, ku dul sportif ku fair play mënu ko. Mu wane esprit grandeur, ñëw wàcc ñëw seet si ma, te loolu man la waroon. Mais malheureusement moom mu ñëw def ko. Waaw, di ko ñaanal bu baax a baax baax li mu def noonu. Est nit ku baax dëgg moo ko mën, sportif dëgg moo ko mën. Di ko ñaanal suñu borom may combat may ko ndam. Tamit gaynde la, jàmbaar la, te mérito noonu nekk ci làmb, def na ko fi.
Waaw. Dame, lan la war a andil Parcelle suba?
Waaw, Dame lu war a andil parcelle suba, Dame xale la, ndaw la, loolu nekk samay ginnaaw grand frère, ñoom Papa Sow, ñoom Modou gars yi, lu ñu ma defal lii ma def, parce que man xam nga rek dama am ay kilifa yoo xam ne sama ginnaaw ñooy samay lépp, mel la Papa Gueye.
Sa ex patron.
Waaw, Papa Gueye, non jëlaat naa ko parce que coole bëri quoi, boole na ma ku nekk, menacé ma fu nekk, jëlaat naa ko. Instant moom xam naa dootul dañ, sama patron dootul dañ, moo Mame Ngor sama patron di ko sant bu baax, Père Ba, Père Manga, Père Mbartine sama manager, kontaan ci moom bu baax a baax, temps 13 kontaan naa si ñoom bu baax a baax. Waaw.
Mais xam nga li nga war a andi, li nga war a doon ci làmb ëllëg?
Waaw, am na lu may xaar ndax xale laa, ndaw laa, parcelle tamit am na fu ñu may xaar. Kon tamit mën naa ni dama war a jël kaala gi takk ci ndigg li ba nga teg ci loos bi, loolu lañ may xaaree.
Macha Allah, loolu am na solo. Dame, bëri nga keroog derby Parcelle Pikine la woon, am nga ndam, mu nekk sa ñaata combat?
Sama 13 combat.
13 combat, ñaata victoire?
11 victoire.
11 victoire, 2 défaites. Fan nga jëm léegi nga egg ci gars yi de?
Waaw, man moom maa ngi nii, xale laa, ndaw laa rek.
Sama entourage yëpp ku ñu ma kii la rek dama naan moom la. Tamit làmb foog naa ne tudd adversaire taxul bëri ak moom. Lu ci bëri dañu ma carrément boo tuddee adversaire doo bëri ak moom. Kon doo fi nekk di tudd benn mbër.
Non, mbër kay man.
Dama bëgg bëri ñëpp moo tax bëgguma tudd.
Non, mbër di nga ko tudd mu ne la aywa yaa ko tere neex, loolu kay du fi jeex. Am na mbër yoo xam ne boo leen tuddee tey tey suba promoteur yi.
Gars yi fii koo fi tudd mu ne moo la raw. Moo tax du ma bëgg tudd benn benn.
Man kay koo fi tudd bu la rawul man la rawul.
Koo fi tudd mu ne moo la.
Limal.
Non, du ma lim Lamine, koo fi tudd mu ne moo la raw. Te man damaa jàpp ne làmb moom ñu ñëpp ay morom lañ.
Sa digganteeg Gamou Gueye mi ngi jaadu ba léegi de.
Combat bi ñu mag moo ko waroon bëre.
Waaw, ba léegi jaadu na.
Ah, ñoo ko waroon bëre de.
Loo ci wax?
Mbëri bëre laay bëreel.
Loo wax ci combat boobu?
Mbëri bëre ren laay bëreel.
Ñi bëri ren ngay bëreel? Ñi daan wala ñi daanu?
Ah, ñi bëri ren daal laay bëreel.
Ñi daan ak ñi daanu ñëpp.
Ñi bëri ren laa bëgg bëreel. Ñi daan nag ñoo ma gënal.
Que damaa xamagul ñi fi bëri daan. Ada Fass fi amoon combat, am na amaan na beneen. Moom tamit boobu wiiri wiiri nga ba mu am combat ba nga xamante ni. Aada
Kooku bi ci combat waxal keneen.
Soq.
Soq gars yi bëggoon nañ ko mais moom ci moom la lay yàqoo.
Waaye
Ci moom lay yàqoo de.
Est-ce que yaa soq làmb la instant bi sax?
Ah.
Est-ce que gënu laa diis, ëpp la doole?
Diis si bopp la. Lamine, doole du lu ñuy yàgg naa ko wax chaque fois sama interview dama koy wax. Man doole du lu ñuy gis, lu ñuy yëg la. Waaw. Fii ñi fi nekk ñëpp gën di sox.
Mën ngaa daan soq?
Ku dul soq.
Non, waxuma keneen la, soq laa ndax mën nga koo daan.
Lamb ku mu ci mën daan amul.
Soq laa la laaj, laaju ma la ba xam mën ngaa daan Papa Sow, laaju ma la ba xam mën ngaa daan Jamaïcain.
Man lamb ku ma ci mënta daan, mbër mu mënta daan ci lamb amul.
Soq.
Ndax ñi may bëreel, ñi may entraîné nii ñoo mun ci lamb ci te ñoo lay bëreel.
Ndax yaa mën soq la man, ndax mën ngaa daan soq?
Ku dul soq maa ko mën. Maa mën soq fuuf.
Non, ma ne soq.
Maa ko mën fuuf.
Mais soq da la ëpp doole.
Suñu qualité yi bokkul.
Mais daf la ëpp doole.
Loolu doole lu ñuy gis, lu ñuy yëg la.
Doole dafa doxul jàmm nag.
Doole loolu doxul jàmm, loolu nga foog. Ku dul soq maa ko mën.
Non non non, mënoo soq.
Ñetti soq maa leen mën.
Yaa mën ñetti soq.
Bilaahi.
Mbaa du li ci France kii woon fa kastalu dal ci ah daan ko rek nga naan ay kii.
Day gën a ñaaw sax. Bilaahi day gën a ñaaw sax. Bëgguma di wax si moom sax comme si que moom damaa bëgg bëre ak moom. Non, daw ma pour bëre ak moom. Bu ñu làmb boole dañuy bëre. Su bëgg du bëre ak man, ma dem bëre ak ñeneen sama morom.
Daam yaa mën soq.
Ku dul soq maa la mën.
Daam dëgër nga fit de.
Waaye yow lu ma dugal, lu ma téye ci làmb amul lu ma ci lam-lam wala may xiin xànni.
Sa digganteeg Modja.
Modja làmb la. Mais Am na lu ma gënal, am na lu ma gënal.
Moom Modja yomb làmb la de ceer ah. Mourou Basir waaw.
Am na lu ma gënal Modja.
Mënoo bañ Modja nag tam.
Du bañ, champion la, bañu ma ko de. Bañu ma ko, mënu ma ko bañ ndax champion la. Ba daan nag fu nekk mbër kaamil la. Mais su ma sañoon
Ak ñeneen ku fi desaat yow?
Dama jox guy gi, dama jox guy gi.
Attanoo guy gi, waxal say adversaire.
Dama jox guy gi wala Diène Kaïré.
Guy gi, Diène Kaïré, Sokh ak kan?
Guy gi wala Diène Kaïré. Su ko paree pare na.
Ah.
Bu doon dem ses bu paree pare na.
Waaw, ñooñu dala fi wax moo daan te de bëriwul ren, te yow da nga ne woon ku bëre ren nga soxla.
Waaw, parce que moom Parce que champion mu daan bëri na moo ko Diène Kaïré.
Te gàmmu bëriwul ren. Dal di daaw.
Ah, daaw la. Bu man ren la sax. Bu man ren la bëri sax.
Ak kan yow? Géej waay am nga fa adversaire?
Géejawaay am fa adversaire. Guy gi xanaa.
Guy gi.
Waaw.
Pikine Sokh.
Pikine bu gaay bëggee sox ma jël sox.
Tëngéej.
Tëngéej am fa adversaire.
Am nga fa adversaire?
Déedéet.
Non, am nga fa adversaire, da nga naan jëloo. Gamou Gueye sa adversaire.
Am fa adversaire.
Bawal.
Nuyu sama gaay yi nekk Tëngéej ñëpp.
Bawal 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 bu fi indi problème.
Waa Dewo maa ngi sant bu baax Volvo ak yaayam.
Bawal.
Bawol sax naa fa adversaire.
Ah.
Bawol am fa adversaire.
Déet, yow ak kii, yow ak booy bi, yaa ngi Ndiaye Tine.
Ndiaye Tine lu lamb.
Ama dem.
Ama dem. Non, dama bëgg a bëri xale yu intense yi. Non, xale yu intense laa bëgg a bëri. Lamb jànq quoi.
Fass.
Dama bëgg a bëri lamb jànq. Fass sax naa fa adversaire.
Du jeex.
Ah, Fass am fa adversaire.
Du jeex, du jeex.
Am fa adversaire Lamine, xam nga la ngay wax, bàyyi ma.
Ah.
Waaw, Fass am fa adversaire.
Kon baax na, kontaan nañ ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di kontaan, di sant sama gars yi may jàppale bu baax, ñoo xam ne su ma amee combat seen lépp man la.
Ndam de liste la indi fi, liste mën ngaa leen am di.
Dañ may taxaw bu lépp. Waaw.
Ana Amdi?
Amdi Moustapha mi ngi fi, mi ngi jàmm bu baax.
Am na Moustapha moom nu mu sant?
Amdi Moustapha, Amdi Dramé, Amdi Moustapha Dramé, di ko sant bu baax moom papaam. Papaam sama xarit la. Waaw, di ko ñaan yàlla defal ko tawfeex. Di gërëm ma sekkloo sama grand frère, di gërëm sama mag góor a abal otom la ma abal, ma am ci def 3 mois Di gërëm Pape Fall boulangerie Mame Rawane, Mame Goor Manga Mbartine Père Ba Papis Wage bu année Pambel Kapo Tafa Cissé.
Papa moo ko sant. Ale ban?
Année borom ren Dakar.
Man de ale man jaaxal nga ale daal moom loxo ma ngi ci soos yëpp.
Waaw, année suñu waay la, suñu la bokk. Ibrahima Diaw, Sëñ Mor Fall, Sëñ Fall Sa Touba, Samba Ndour, As Gawane, Wari Diakra.
Sa Touba men.
Diakra Fall Bindu Soxo. Ñu sant samay combat la. Di ko sant Tafisco business.
Léegi Sa Touba, Sa Touba, Sa Touba.
Touristique di ko sant bu baax.
Tuuti sik moo xew.
Waaw, temps yi mooy jàppale mbër yëpp.
Tuuti sik.
Waaw, di ko di wax gars yi nañ dem foofu noonu.
Nañ ko xaar bientôt.
Fa la bagage yu baax yi di ñëwee incha allah léegi rek mooy loolu. Waaw, bientôt incha allah.
Gora Sock Fils de Balla.
Gora Sock Fils de Balla, Gora Sock man fils fukki Fils de Balla. 10 combats Gora Sock daan ko. Yemuñu si lenn, du bëre, du doole, du fit, lépp du entraînement.
Loolu lañ fi waxoon de ci digganteem ak général.
Dama leen woon ci Franc rek. Lamb daa am ay yenn pronostic yooyu di gis gars yi di bañ a def erreur, def ay 50-50. Am na ñoo xam ne 50-50 amu fi. Gora Sock à 90% mooy favori.
Bëgg ci yow.
Amul lenn lu ma koy moytuloo. Di nuyuwaat waa marché Dior ñëpp. Waaw, sama waa koñ, waa 24, 25, 26. Grand Médine. Kontaan naa si ñoom bu baax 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 baax. Maam Ngor sama patron, di ko santaat, di ko gërëm. Di gërëm suñu waa kër bu baax, mère Fat Fall, mère Fall, temps Absa Diop, temps di gërëm mère Mada Gueye, temps Ndeela. Nuyu naa ñëpp, sant naa ñëpp. Pape Pissar, maa ngi lay sant di la gërëm, di la bëgg a wér a wér. Kontaan naa ci yow. Di santaat tamit waa café gi, waa café encore une fois, di leen sant di leen gërëm. Waa Cambérène, Grand Médine, Yoff, sant naa ñëpp. Waa Proto Ibulaay di ko sant bu baax. Papa Gueye xeer yaaram, maa ngi bëgg waat bu wér a wér. Di nuyu sama mbokk gànjul gànjul, waalo waalo yi, waa Falia, waa Ñoojoor, waa Combi, waa Bikol, waa Diouroup, waa Pal, waa Ndar, waa Fass, zone jéer bi yëpp sant naa leen, gërëm naa leen, kontaan naa si ñoom, waa njaambur njaambur yi, jaajëf.